Waxtaan wi sëñ Fallou Seck noo ngi koy ziar baax, di wël réew sëñ Mourou Abdoulaye Mbacké ak sunu wayjur wi nga xam ni moom it Baye Ablaye Thiaw, di bàyyi sëriñ Soin bu Thiaw, sëñ Abdoulaye Ñang, doon jàmbaar ci daaray sëñ Mourou Abdoulaye Mbacké ji, rawatina nag daaray Seexul Xaddim Mbacké jana ca Touba, jël njabootam gépp jébbal leen sëñ Xaadim Mbacké male ngir cofeel gu mu am ci moom. Kon Baye Ablaye, ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan, wéral la ci barkeb Serigne Touba. Mel na ni jataay bi Baye Duut Thiaw a ngi ci biir, ndax comme yaa ngi fi rek suñu xol sedd na, suñu yaakaar dolliku na. Kon su ko defee dañuy woo Serigne Thierno Mbaye mi wajurum sëñ Muudu Mbaye mi nga xam ni moo nekkoon ci daara ji te Yàlla dogal ci moom dogalam ba. Sëriñ Muudu Abdoulaye Mbacké doon ko am ngor, doon koo xam ne nii wax dëgg Yàlla daf koy fàttalikuwaale ci bis bi. Maa ngi sàkku tamit balaa sëñ Thierno Mbaye moomu di ñëw, maanaam ñu def faatiha bu sell ak fukki Lixlaas ak benn, ñaanal ko sëriñ Muudu Mbaye ak mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Bisimilah. Ak Baye Muudu, Baye Alaaji Abdoulaye Thiaw Fay ak sëñ Muudu Fall Thiaw, ñuy génne waale leen ci. Bisimilah.